Salaam salaam. Tey damay ñëw apporter une réponse à Mame Matar Gueye bu Jamra bi nga xam ne nii dañ ko invité TFM.
Naby Vision.
Ñu laaj ko lu tax le président de la République bëgg dissoudre HCCT ak Conseil économique et social et environnemental. Au lieu que mu tontu ci laaj, mu ne dafay njëkk a wax d'abord lu tax bu yàgg ba tey convoqué wuñu session extraordinaire pour wax ci homosexualité. Ñun ñu lay laaj ñun aussi, bu fekkee ne islam moo tax ngay wax, islam nga bëgg dundal, lu tax foofu ñu la invité muy TFM waxoo leen ñu dem fay impôt? Li tax waxoo leen ñu bàyyi sàcc fréquence? Li tax waxoo leen ñu bàyyi sàcc courant? Parce que leer na àdduna bépp que ne ñaari yoon porté nañ leen plainte ci sàcc, te xam nga ni ñoom seen personnel yi nga xam ne ni dañu waroon fay impôt, jël nañ xaalis boobu détourné ko, détournement de deniers publics lañ def. Foofu nga waroon njëkk commencé, mais xam nañ ne tu es un opposant.
Naby Vision.
Régime bu ñëw ngeen utiliser seen ONG boobu Jamra comme instrument de chantage, wala boog ngeen utiliser seen parti boobu Rassemblement démocratique du Sénégal boo xam ne ni amul ñetti militant. Parti la ak ONG boo xam ne ni famille kese ñoo ko composé, bu kii bàyyee keneen ñëw. Régime bu la joxul dara rek, comme ni Ablaye Wade defoon, il faut nga téye sa làmmiñ, fu nekk nga taxaw fa di wax. Waaye ci temps wu Ablaye Wade bañ la séddee conseil, président de conseil d'administration bu CICES, sédd sa frère ONG AAA Afrique Aide Afrique, te ñu ngi sàcc médicament yi nga xam ne nii malade du sida yi ñoom ñoo ko waroon jël, ñu koy génnee bitim réew di ko trafic, di jël xaalis bi damm seen poche ba ñu tëj leen ci. Lu la jege la loo am information, mais mosoo ko décrier, mosoo ci wax. Kon nag mayel jàmm le président Ousmane Sonko ak le président Diomaye Faye, nga xam ne ni ku nekk xam na ni alxuraan mi ngi seen dënn, ku nekk xam nañ ñu ay jullit akkan lañ.
Naby Vision.
Gënoo leen xam li nga xam ne ni loolu la Yàlla wax, muloo leen jaxase ak Sénégalais yi, te nga arrêté di utiliser homosexualité ak drogue di jàpp xale yu ndaw yi nga xam ne nii sësuñu fenn, di bàyyi ñi nga xam ne nii bërki démb rek ñu ngi fiy xas yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mais kenn déggulu nga ŋaang. Te toujours nga dégg fii benn sëriñ mu jël baayam wala maamam teg ko ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax ko ci rajo yépp, ñëpp dégg ko dans une grande assemblée, mais doo génn wax dara. Xale yu ndaw yi rek ngay topp di leen néewal doole pour siiw. Donc arrête, on te comprend. Régime bi du régime boo xam ne nii dañ leen di faire chanter. Arrêtez d'être magu yoor yoor, bàyyil doon magu yoor yoor, fumiste ak naafeq. Demal nga jël sa kurus nga jaamu ji Yàlla. Bu fekkee ne islam ngay dimbali, ñi fi nekk tey ñoo lu ëpp diine fuuf. Li Sénégalais yi bëgg ci diine ji dinañ ko def bu soobee Yàlla.
Waaw patriote yi, maa leen di béggee bu baax, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm. Xaw naa raar tuuti ci panel bi, nekkoon ci yeneen i bagage aussi, demoon ci màggal bi, ñëw nañ, ñu ngi leen di siyaare, di leen baalu ak yéen ñëpp te di leen baal, di wax ne nañu gën a jàppale sunu gaay yi nii. Gor daal gor rek la mën a doon. Te ñun Sénésu Sénégal, patriote du Sénégal, combat bi nu combattre ba jële fi Macky Sall ak gongoor gi mu àndaloon. Xam nga fan lay gën a leere ne jële nañ fi Macky Sall ak ñi mu àndal? Parce que Macky Sall lañ fi jële, mais ay gaayam ñi ngi fi woon. Élection législative yi bientôt, incha Allah rabbi, gars yi dinañ ko jàpp. Gars yi, fépp fu ndaw nekk te bëgg réew mi, jëlaatal say dëbës, takkaatal say jàjj ba mu dëgër, nga yoraat say ngànnaay pour ñu jële fi lépp luy Benno Bokk Yaakaar. Ma ne législative yi, gars yi, présidentielle yi voté wu ñu woon, dañoo doon mos nii rek, mais législative yi ci la ñu war a génn battre campagne bu exceptionnel. Pour lan? Jële fi lépp lu xeetoog lu ànd na ak Macky Sall. Lillahi wa rasuli, Sénégalais yi bëgg réew mi, six député waa APR waratuñu ko fi am.
Nag loolu suñu yitte la war a doon, ñun ñu bëgg réew mi, parce que kat li ñu xeex ak jeunesse bi ñu rey, bis buñ dof dofloo ba jëlaat ay député yu àndoon ak Macky Sall falaat leen, kon suñu xeex niil na. Te suñu xeex ñun warta niil. 50 ans yi ci kanam suñu xeex dafa war di exister, muy jàppale suñu gaay yi. Man moom jox naa leen sama life man, wala ma jox leen sama vie, ngir lan? Ngir jàppale gaay yi. Barke Alxuraan, personne mënu ma ci jële. Te bis buñ ca àggee ci kattanu suñu borom, da ngeen ma gis liggéey bu toll ni ma liggéeyoon ci présidentielle yi, danaa liggéey lu ko duubul ci kattanu suñu borom.
Naby
Pour gars yi am majorité absolue biir Assemblée nationale. Te nañ leen dox jëm ci kattanu suñu borom. Nañ leen gën a booloowaat rek, gën a tokkoowaat, xam ne loolu rek moo fi des ci yitte. Xeexal sa réew te jaamu Yàlla, te xeex Macky Sall biir jaamu Yàlla la ak député yi ma àndaloon. Gis nañ benn paa nag, je crois que côté Fouta yooyu noonu, bi fa ministre élevage bi demee, gis nañ ko muy wax di n'importe quoi. Mais gars yi, loolu bu leen ci taxaw, c'est normal, parce que ku àndoon ak Macky Sall di ko defal sale boulot, bu fi Macky Sall jógee sa xol du neex. Ministre bi bu fa demee di trouver ay solution, gis nañ ni mu waxee, bu leen focus ci moom, focus leen ci réew mi. Paa bi amaluñu njariñ, parce que mus ñoom ñoo yàqal Macky Sall, continuer di ko yàqal, parce que lu toll ni seex bi ministre déplacé wu ñëw ngir trouver leen ay solution, nga koy yàq lu nekk. Gars yi, loolu bu leen ci asar doo dox rek jëm ca ci kàttanu suñu borom. Gémmiñ guy nàcc du wax jàmm, te ki ànd képp ko àndoon ak Macky Sall, sa deret, sa gémmiñ mi ngi sotteeku. Barki Alxuraanu Karim, ba léegi dañoo mer. Gis nañ paa bi ni mu waxee, bu ci kenn dox, nañ leen dox jëm ci ngir ci jëmmi Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, ngir njariñu réew mi, te dox rek jëm ci kàttanu suñu borom. Nañ leen dem. Ñii voté wu ñu woon, incha Allah rabbi, législatif yi ci ngeen xam ne tey la ñu war a voté, daan wàcc battre campagne boo xamante du ngeen ko mas a gis, gat gat du ngeen ko am ci réew mi, parce que da ngeen a yàq réew mi.
Waa mbokk, ñi ngi leen di siyaar, di leen bëgge bu baax, di wax rek ci sujet bu am solo muy Commissaire Keita mi ñu convoqué woon tey nag.
Naby Vision.
Man xaw ma nu mu demee, parce que maa ngi wër information bu amee ku tane na ma dimbali ci commentaire yi. Donc moom c'est un perturbateur. Ñi xamul Cheikhna Keita, xëy na peut-être yenn boy yi ak ñu bari sax duñ ci bàyyi xel, te pourtant jaar na Louga de. Waaw, Louga, ndax xam ngeen ko, waa ji moo fi jaaroon te jàppoon baar yi fi nekkoon ci dëkk bi yëpp, tëj ko. Waaw, dem ba kër maam Cheikh Mbaye ca côté Palais, dem tijji fa baaru boppam, ne moom rek moo fi jaay sàngara, di def lu leen neex. Am na suñu benn waay nag, ndeysaan, ku ñuy wax Moustapha Sall, dëkk Ngànna, Moodu Moodu la. Donc moom bi mu gisee affaire bi nga aalu, ndeysaan, moom daa bokkoon ñi nga xam ne waa ji moo ko jàppoon, def ko garde à vue, di ko menacé nag. Waaw, kii daal mooy Cheikhouna Keita, moom lañ dàqoon ci affaire drogue. Ex commissaire la, no nekkul commissaire, ex commissaire. Waaw, xam nga nag bu la dàqee rajo la, pension sax dootoo ko am. Daanaka xam nga mu nekk ci galère bu metti. Waaw, léegi dem ba wàññeeku nag, ki ko dàq mu koy défendre ci plateau yi, di wax Ousmane Sonko lu nekk, wax na fi lu ne, lu ne, lu ne, xeetu ay luppanaar, ay lu ne. Léegi donc kii ab perturbateur la. Donc moom nag c'est un ex commissaire. Kon moom ay mbiram du patriote yi ñoo ci mën dara de. Waaw, parce que vraiment tamit patriote yi ñi ngi bëgg a sonn, ñi ngi bëgg a dee, dee nañ, tàyyi nañ.
Naby Vision.
Ndax fu ñu accusé wax lu ñaaw, ñoom ñoo fi nekk di tontu. Loolu aussi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Lii ñu nekk nag depuis ay années 2021 ba léegi di souffrir, Ousmane Sonko tax. Waaye nag vraiment Ousmane Sonko waroon nañoo delloo njukkal boo xamante ne war nañoo mën a noppal nag ci dëgg-dëgg. Ñu ngi leen di saaga saaye laa fu nekk, ku nekk di wax la la neex. Jusqu'à présent nii Modou Bousso Dieng mi c'est un délinquant moom it. Moom it gis nga ni muy def ak keneen ak keneen, ñoom Adama Fall, ñoom ñëpp ñu ngi taxawal fi ay Abdou Nguer. Xam na bu ñu nee ba ay Abdou Nguer taxaw di saña wax lu ko neex jusqu'à présent nii, ay Aïssatou Diop Fall. Bon, waa ji moo war a noppal nit ñi quoi. Franchement nit ñi dañoo sonn nag te tàyyi te waay mu moytul journée sans presse boobu ñu doon def. Waa feeñal digital loxoom ak ñun ñii Diop Média consort, gars yi ne ci réseau yi, ay ñoom Diop Taïf ak Azoura ak consort, gars yi ne ci kii ay avocat Sonko, ñoom Tunkara États-Unis, Cheikh Anne. Maa ngi leen di woo de, il faut ñu dajaloo jéem a def une semaine sans presse di ci côté patriote yi, parce que tamit lii moom dul kenn xam. Ñun mën nañ défendre projet bi nekk ci guddi ak bëccëg, waaye projet bi fi mu toll nii dafa toll ci ñun défendre ko ñuy défendre, ñu jàng ko, comprendre ko, gën ko mën a expliquer ci population bi, d'autant plus que presse bi boycotté nañu. Tant mieux sax foofu moom, parce que moom nañ boycotté parce que amatul njëriñ, lu ñu waxati nit ñi duñ ko dégg.
Donc loolu, il faut Ousmane Sonko dimbali ki ñi ay délinquants lañ.
Naby Vision.
Te c'est un ex-commissaire, il a appris à faire le mal, comme ni ñu koy waxee. Fu metti rek lay dóor, te pareegul. Ñeneen ak ñeneen a ngi ci suuf tamit, ñoom it pareegul. Donc daal mi ngi noonu, patriotes yi tàyyi nañ, sonn nañ te métti na. Daañu def journée semaine sans presse du côté patriotes yi. Voilà, lii daal la ñu amoon ci lu ñuy waxtaane. Franchement mbir yi métti na trop. Il faut tamit gars yi rassurer ñu quoi, bale bale di nekk ci média bi ak bale di nekk ci internet bi, il faut gars yi rassurer ñu. Waaw, waa APR ngi nii di gundaandaat, def lu leen neex, di conférence de presse, te délit yëpp def nañ ko, façon délit bu ñaaw bu ne def nañ ko fii ci Sénégal. Lépp lépp def nañ ko, lu mu ñaaw lu ne def nañ ko. Waaw, nekkuñu ñu bëgg réew mi, ñu ngi continuer def seen i conférence de presse, di dawal seen i oto. Jusqu'à présent ambassadeurs yi nga xam ne maa ngi fàttaliku ñi nekkoon France, ah, bi ñu en 2019 ñu lànk ne duñ jox patriotes yi seen carte d'identité pour ñu mën a voter, di def lu leen neex. Ñooñu ñëpp ñu ngi sur place. Donc daal vraiment, en réalité, pour vous dire la vérité, c'est entre nous, gars yi rassuré wuñu daal, rassuré wuñu te sonal nañu trop, sonal nañu. Bu njëkk nag ñoom ñoo sonn, ñu taxaw ñun ànd ak ñoom, boobu yëguñu coono bi parce que opposition la nekkoon, néew nañ doole. Mais actuellement nekk au pouvoir ba pare ñu continuer di faire souffrir, di métital patriotes yi, loolu lu war a mën a dakk la. Waaw, lu war a mën a dakk la. Rassuré wu la ñu nag, muy Ousmane Sonko, muy Diomaye Faye, rassuré wu leen ñu, franchement rassuré wu leen ñu, noppalu leen ñu, parce que li effort yi ñuy def yëpp dañ ko waroon a concentré ci projet bi. Waaw, mën ko expliquer parce que toll nañ foo xamante ñu bëri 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 fi mu toll nii ñu ngi ñuy déglu. Donc kon loolu bu ñu ko mélangé ak lii nga xam ne moom métti nañu trop, saaga yi lu nekk, te ñoom li ñuy daj ñi di saaga, ñu ne souffrir nañ ñu ëpp lool. Ñun saa lu ne defal nañ ñu ko, tëj ci ñun, rey ci ñun, def ñëpp, ñu bàyyi ñu ñëpp ñuy souffrir nii di continuer, loolu mënut a nekk.
Naby Vision.
Voilà, kon jaa ngeen jëf gaay.